Maaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu ñëpp di sant ñëpp. Ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Dafa am rek luñ bëgg a leeral lu gàtt loo xam ne duñ ci sori sori bu xaw a kii. Waaw, pour leeral wax yi ki ñuy wax journaliste Babacar Touré mi ne def vidéo ne dañoo war a jël région Diourbel, jël Touba, daat leen di isolé, mettre ko en quarantaine. Lay indi benn leeral bu gàtt rek te du yàgg, ndax jamono ji di jamonoy coow, di jamonoy xuloo, di jamonoy teesante. Babacar Touré dane ci vidéo bi nañ jël Touba ak région Diourbel, daal leen na président jël gox bi yëpp daal leen mettre en quarantaine, tëj ko, kenn du dugg, kenn du kenn. Bi mu ko defee, ñu bëri daan ma si woo pour que ñu nekk si gox boobu, comme waxi journaliste te ñu ñuy yëngu si wàllum journaliste tamit, ñun mën nañ kaa tontu. Duñu wax sax ay kilifa diine ñu koy tontu ak yooyu. Ñun ñi nga xam ne ñun la koy wax tollool si niveau bi mu waxee, ñu tontu ko. Kan mooy Babacar Touré? Babacar Touré mooy genre journaliste yooyu nga xam ne dañuy mbubboo journaliste quoi. Ñoom lu Touba dugg rek ñu wax sa loo xam ne kenn mësu kaa dégg. Dafa mel ni Touba sa bopp moo leen neexut. Dafa bokk si taskatu xibaar yi ñu wax ñoo xam ne Touba moom nettali wula moom maara dévis bu ñu sañoon Touba moom dara du fa rek du fa jàkk. Babacar Touré ko xam naa maa ngi moom ñu bokk dafa ne l'Observateur. Man maa ko njëkk l'Observateur, man bay Youssou Ndour lancé l'Observateur la ñëwoon en 2004 l'Observateur, ba dama fay jógee en 2009 2010. Fa la ma fekk, fa la ma bàyyi, daal di ñëw fii France. Ma jóg ñëw France fii fekk ko fi, mi ngi dëkk fii, maa ngi moom ñoo dem dëkk fii si Grigny gi mu dëkk. Ma xam këram, dem fa, xam la muy dund, xam ko, xam lam nekkee, xam ko lam nekkee fii. Loolu c'est sa vie personnelle. Waxtu wu jot ko waxee danañ ci wax si loolu si leneen. Mais dane dañoo war a jël Touba daal koy jël mettre en quarantaine gox boobu, def ni France def. Mais France mës a def loolu, c'est pas vrai. Mulhouse, le Haut-Rhin mooy fi nga xam ne coronavirus foofu la njëkk a ëpp ci France, fii ci France. Mulhouse bu mu ko amee, ab prêtre bu doon def bi conférence woo nit ñi jóge ci France ak ci outre-mer ñëw. Bi ñëwee fa la affaire bi tasaaroo fépp ci France. Bi mu defee loolu ci la France tasaaroo. Bi mu tasaaroo la affaire bi c'est-à-dire tasaaroo ci France, tasaaroo ci dom-tom yeeg outre-mer fépp quoi, Martinique, Guyane, Guadeloupe, tout partout. Est-ce que dafa tax Macron daal di woote nañ mettre en quarantaine Mulhouse, le Haut-Rhin, Colmar, fi nga xam ne fa la jàngoro jëppe? Déedéet. Macron mi dem gis man dafa jël France gépp la jël mesure tëj école yi ak université. Lu ñu def Mbàkke ak Touba, le préfet ak le gouverneur njëkk wax ñu tëj école yi foofu Mbàkke Touba. Macky Sall lu mu si teg le surlendemain mu woote daal di def décret daal di tëj école yëpp ak lycée yi. Waaw wala déet? Ma da moom France gi Macron daal di woo tëj université ak école yëpp. Est-ce que tax na mu def mettre en quarantaine Mulhouse ak le Haut-Rhin? Déedéet. Première sortie Macron mi ngi ko def jeudi, lundi mu dikkaat mu def sortie bi daal di def décret bi ne confinement à midi, le mardi à midi, def déclaration le lundi à 20 heures. Confinement bi réew mi mépp la ko def en France. Yow nga bëgg wax Macky Sall na jël waa Mbàkke Touba mu ber leen, kenn du kenn mu génn. Yow bu leen beree lu mat 1 500 000 personnes, 2 millions, yaa leen jox lekk ak naan, fi ñuy dundee, fi ñuy lekkee, fi ñuy naanee. Est-ce que coronavirus Mbàkke Touba dong la am, région Diourbel dong la am? 36 cas yooyu ñuy wax fan la? Touba de bu si amee 12 cas, 11 cas, li si des lépp Sénégal la nekk. Mais nit day xalaat. Man xam nga ma du ma fa nekk di jamono jii du ay jamono nañ def région nangam def ko nangam, askan nangam ni def nangam, communauté nangam ni def nangam. Intellectuel, journaliste, borom xam-xam buy gisee noonu rek yaa ngi yee fitna, yaa ngi yee njàqare. Jamono ji c'est l'union des cœurs, jamono ji àndandoo la, jamono ji sensibilisation la, jamono ji ànd luñ bëgg la. Du jamono stigmatisation, du jamonoy joxoñ ab communauté, du jamonoy joxoñ kenn. Sénégal benn bopp la. Natt bi yaati Yàlla wàcc ci askan wi, ñëpp war a booloo, ñëpp war a ànd, ñëpp war a bëggante, ñaan Yàlla mu tegg ko ci kaw askan wi.
Waxuma la jullit ñi, waaye képp kuy doomu aadama rek fi mu ne jàq nga, jàq nga ba xamatoo jullit, xamatoo chrétien, xamatoo nit ku weex, xamatoo nit ku ñuul, xamatoo nit ku jaune, xamatoo chinois, xamatoo africain, xamatoo européen, xamatoo américain. Ñëpp rek jàpp ne dañoo war a ànd ngir saafara. Loolu la ñuy woo askan képp kuy nit fu nga war a woo askan wi, képp kuy taskatu xibaar xam-xam woo fa nga war a woo askan wi, jàppale président Macky Sall, gouvernement am si xeex ak njàmbaar gi mu wane ba affaire bi amee ba léegi, muy jàmbaare lool, jël courage am di ko di taxaw di xeex ak moom, naka ñëpp ànd ak moom. Yéen askan wi, yéen dong mën a jàppale tey résultat bi ñu bëgg ñu am ko si xeex jàngoro ju bon ci. Waaw, bu kenn tax ngeen di jiixi jaaxa, bu leen tiit, bu leen panique, bu leen ragal, na ngeen àndandoo. Murit, xaadir, laayeen, tiijaan, di am actuellement mooy citoyenneté moo am actuellement, di am actuellement mooy jàppandoo, bëggandoo. Loolu dong lay woo askan bi. Fii nag keneen ku fi wax mii Babacar Touré keneen dana la tontu, dana la wax, parce que am yoo xam ne du leen bàyyi ak du ñu nangu nga toog yor sa caméra nekk ca kër, loo dégg rek si Touba rek daati wax lu bon, daati Touba nangam, Touba nangam, dootuñu ko nangu tey, dootuñu nangu ko. Babacar Touré, yaa ma gën a xam, xam nga ma, xam nga ma, man xam naa la. Ñoo bokk dëkk fii ci Paris, nga dëkk fii ci Essonne, dëkk fii ci Grigny, ma dëkk fii ci Évry-Courcouronnes. 500 mètres, 1 kilomètre moo ñu séparé. Xam nga sama numéro, xam naa sa numéro, xam nga sama, xam nga boo ma bëggee gis, xam nga fa ma gisee. Waxtu woo ma soxlaa, waxtu woo ma wooyee, foo nekk ma fekk la fa, foo bëgg ñu tase fa. Te dama lay wax, loo waxati lu jëm si Touba loo xam ne du dëgg, dinaa taxaw waxtu wa nga ko defee, ma taxawaat def vidéo tontuwaat la si, waxaat la ko. Waaw, bari na ñuy def information, ñoo ngi koy def si ak lay tala, professionnalisme, éthique ak déontologie, sans stigmatiser une communauté. Waaye yow ba lii amee ba léegi, au lieu que ngay rafetal, da ngay ñaawal rek, di stigmatiser Touba Murit, Touba Murit. Ñun xam na, man xam naa ne le mouridisme da lay déranger, xam naa ko, man du ma la ko nëbb, xam naa ko. Man je sais que bokk nga ci taskat yi xam ne mouridisme daf lay déranger, te du si yow, du si kenn. Waaye mi yow mi sa morom, képp ku fi defete yu mel nii di stigmatiser jëmale ko si communauté, danañ taxaw wax la ko, ñëpp yi dégg si askan wi, ba nga xam ne yow mii ni nga taxawee ak comme la communauté mouride de Touba ak les mourides de Cheikh Al Khadim. Sénégal nag maa ngi tuub, maa ngi jégalu, wax ji lu si jub suñu borom moo ko dogal, lu si dëng doomu aadama la bi juum laa rek. Waaye dama wax naa leeral lii rek ngir rafetal bokk, ndax jamono ji du waxtu coow, waxtu booloo la, waxtu ànd la. Dama waxoon sax du ma defee di ay vidéo yi, bàyyi naa ko depuis vidéo bu yàgg ma defoon, ndax samay mbokk bëgguñu ko. Waaye nag am na loo xam ne bu la ko Yàlla nattoo da nga koy nangu. Li ñuy def ni Yàlla moo ñu ko nattoo, moo tax ñu koy nangu da ko def. Fi ñu si war a wax lu am solo jëmale askan rek dañ koy wax. Ñoo ngi tuub di raam di jéggal ñëpp, di baalu ñëpp. Yàlla na Yàlla sàmm Sénégal, Yàlla ñu Yàlla aar, Yàlla na Yàlla defal xol yi, Yàlla ñu Yàlla muccal si jàngoro ji, muccal si bépp doomu aadama. Ndax jàngoro ji de ni ñu koy gisee fii ci France gii, ku tiitul rek ragal nga. Waaye nag Yàlla moom mooy teg jaam ak nattam, Yàlla na tegg natt bi si barke Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barke gaa ñu baax ñëpp. Maa ngi tuub di jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu.